Ñi jël beneen mbir boo xam ne moom mbir bu important la, mooy wér. Xam nga, nit ki dañuy xool ci àdduna bi, am na ay feebar yoo xam ne maara day taane dina sonal doomu adama lu bari, mooy cancer. Xam nga, voilà, cancer dafa nekk feebar boo xam ne lu mu gën a teel détecté ko rek, nu mu gën a gaaw ñu mën ko faj. Léegi soo par exemple nit ki amee ay symptômes, mu feebar, sonn, dem ci docteur. Avant docteur bi day ñëw ne ko il faut ñu def rajo. Su ñu defee rajo, léegi ñu xool rajo bi. Docteur bi nag moom xam-xamam xëy na gis na ay patients yu amoon cancer, mu ne ah, xëy na de lii dafa mel ni cancer, mais il faut me confirmer. Donc avant docteur yi ñoo doon analyser, mais léegi ndegam léegi dem nañ ba xam ne am nañ ay millions rajo, millions rajo yoo xam ne am na ñu amoon cancer ba ñu faj leen, ak tamit ñu amoon cancer te mënuñu leen faj. Léegi xam-xam boobu yëpp boo xam ne ay millions doomu aadama, nit yu dundoon fii ak par exemple 50 ans, machine bi moom léegi dina ñëw xool rajo yu ñooñu ñëpp.
Yi ñu defoon yu yàgg yëpp quoi.
Yàgg yëpp. Mu jël rajo patient bi, mu comparé yëpp, mu ne ah, kii de lii am na ko amoon, kii de cancer la. Te boobu moo gën a performant parce que moom xam-xam bi mu am si millions yooyu, docteur bi amu ko.
Docteur bi amu ko. Xam nga, docteur bi moom da nga koy jox peut-être yàgg na, am na expérience. Mais il faut que mu def 10 ans, 15 ans d'expérience.
15 ans, 15 ans.
Alors que tey c'est sûr que intelligence artificielle bi, boo ko joxee ay affaires yu bëri, en une journée, 2 jours, mu jàng affaire yu bëri.
Voilà.
Après mu
Loolu mooy doole intelligence artificielle, c'est que xam-xam bi ñu jot a dajale 50 ans yi passé wala 40 ans yi passé, internet ba mu amee ba léegi, yooyu yëpp lañ koy jox, di ko jàngal ne ko nag lii xam-xam bi moom ngay utiliser pour nga mun ñu jox réponse bu gën a gaaw. Xam nga, te xam nga loolu nag day avancer àdduna, ndaxte nit ki dinañ gën a mun fecc nit ñi. Loolu dama la jox exemple cancer, mais li si am tamit diabète be boo benn la. Am na ay maladies yoo xam ne tamit avant mënuñu ko woon faj ndaxte nit ñi doon nañu woon teel a xam, mais léegi très rapidement intelligence artificielle dina mun xool, comparer résultat wu patient bi ak li mu amoon ay millions, mu ñëw jox la diagnostic.